أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأصلي وأسلم على صفوة خلقه سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه الطاهرين وخير خديمه وأمته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw loolu yépp, mbokki jullit yi, aljumaa bii paase noo ngi doon ànd ak yéen, waaleykum salaam, ci buntub julli, ci buntub julli ak mboolem ya ci aju. Mu mel na ki lu yitteel la, te it yitteel na ñu bari ci ñi koy bàyyi xel, ba am ci ñoo xam ne sax ñi ngi wax ne suñ mënee jàll di leeral la aju ca farata ya ak lépp lu yéwénal julli gi dina gën a baax. Waaye mbokk julli yi, moom julli moomu na ma ko waxe woon rek, amul ci ñun kenn koo xam ne am na sañ-sañu jullee nu la neex. Déedéet, da ngay mën a jullee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee, su fekkee amul ngànt, wala soo jullee ba pare yàqu julli bu yéen yam lii doo nga fi nekk. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ne leen, daf ne ñu dee leen jullee comme ni ngeen ma gisee may jullee. Su dee ca aj ga mu ne jël leen seen manaasik, jële leen ko ci man, ni ngeen di aje, xusoo manaasikakum anni, maanaam ni ngeen di aje Màkka, jële leen ko ci man, xool leen ni ma koy defee wala ngeen laaj ma ko ci masala. Waaye amuñu sañ-sañu jullee nu ñu neexee, wala kon suñ ko defee it ñoo ko julliwut ñoo yem. Gannaaw ba loolu lépp aju na ci nag, dañ cee war def ay yitte pour xam lépp luy yéwénal julli gi, ñuy sonn ca loola. Ni ma ko waxee woon ajuma bi paase, julli ci boppam dafa am ay faraid, ay farata yoo xam ne duñ ci baale dara. Borom xam-xam yi nee na yooyu moo amul baale, ku ci bàyyi benn te day ko, julli ga day yàqu, wala da nga koy remplacer ab rakka julli ba door a baax, waaye duñ ko baale moom. Mooy laa tuju bar, kenn du ko mën a dab dabaatal. Su dee ay sunna nag ci biiru julli, mbokk yi, léeg-léeg ngeen gis imaam bu julli ba mu yàgg mu sëlmal julli ga di sujootaat ñaari sujoot, wala julli ga dem bay bëgg a jeex mu sujootaat ñaari sujoot, taaye war sëlmalaat. Loola am na lu muy réparé ci biir julli gi loo xam ne dafa yàqu ci biir julli gi. Su fekkee ay sunna la bàyyi, kon def na ko defaraat, mooy tuju bar, def na ko mën a lijjanti. Su fekkee farata la bàyyi nag moom kenn mënu koo lijjanti, xanaa lu may ne wacc rakkaa booba indiwaat beneen rakkaa, te loolu laa ne ñu bari tele nañ ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn bis day julli, julli goo xam ne julli ñeenti rakkaa la, julli ñaari rakkaa ya pare toog. Magi saxaaba yi ña ngi fa, waaye kenn ñi ko wax nii la wala naa. Am benn waaye daal boo xam ne sul yee day ni lañ koy wooyee, mu ne yow ki Yàlla yónni, ndax dañoo wàññi julli wala lu xew? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet. Mu ne ko kon day julli gi matul ñaari rakkaa nga julli. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jugaat mottaliwaat julli ga ba mu paree sujjóot, sujjóot buy defar julli ga. Su ma nee sujjóot bi defar julli ga nag, ña jàng wàllu googa xam nañ wàllum yokk ak wàllum wàññi. Julli boo ci yokkee ba'da salaam lañ lay laaj, su fekkee ay sunna léeg-léeg da nga caa yokk te yokkoo ca lu toll ni julli ga. Soo ca wàññee xabla salaam lañ lay sujjóotloo, yooyu daa mati xam.
Waaye moom ci boppam alayhi salaatu wasalaam dane leen, dafa wax ne man de mbindeef laa comme yéen, damay fàtte rek, damay fàtte. Kon baabu nisyaan, ndekete anbiya uy sax ak awliya uy ak mursaloon ñu ngi ci biir. Fàtte ak juum moom ñàkk gaa def mbirum saa borom. Kon suñuy julli faaw ñuy juum, léeg-léeg ñu jaxase njàng mi, léeg-léeg ñu dolli ab rakka, léeg-léeg ñu wàññi ab rakka, yooyu yépp daa mat a xam nuñ koy defare, daa mat a xam nuñ koy defare. Moo tax julli da si koy jàng, di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng ba nga koy noppee def. Te fa nga koy noppee defee mooy keroog bi ñu la waree jébbal sa borom, c'est-à-dire keroog bi ñu la waree jébbal sa borom, bis boobu ci nga war a noppaloo ci julli. Kon fu ñu toll rek dañ ko war di jàng ak a nafaraat. Bokk na ci yi tax ak julli baax mooy ñu matal farata ya. Te li ëpp ci borom xam-xam dañ ne julli am na ci ay farata lu mat 16, am ñu ne 15. La waral juyoo ga daa am yoo xam ne ñii dañ koo liim farata, ñee liimaale ko waru gar, loolu rek daanaka mooy juyoo ga. Waaye mbokk yi ca gën a ràññeeku ci biiru julli te mat a xam mooy daf caa bokk mooy yéene. Yéene dafa mënta ñàkk ci jëf, rawatina ak julli. Yéene nag ci waxi borom xam-xam yi li gën a lëng mooy du lu ñuy wax ci aw làmmiñ, lu ñuy fas ci xol, waaye du lu ñuy wax ci làmmiñ. Masalan ñun ñii ñépp am nañ yéene julli tisbaar, ñun ñii teew ci jumaa jëpp am nañ yéene julli tisbaar. Xasdu an niyatu hiya alxasdu rek mooy alxasdu. Ndax tey jii koo génnoon ci mbedd mi bi ngay julli si jumaa ji nga laaj ko nag sëñ foo jëm, damay julli ci àjjuma la la wax. Kon am na yéene. Bu dikkoon ba agsi ba ñuy kàbbar mu kàbbar te fasut foofa yéene jee du yàq julli ga ndax am na yéene ja. Loolu borom xam-xam yi bari loolu lañ saxal. Yéene wax ko ci làmmiñ nee ñu bidaa la, du lu ñuy wax ci làmmiñ, lu ñuy fas ci xol la. Waaye nag amal yéene ji, amal yéene ji ne sa jubluwaay mënul ñàkk ci jëf. Kon kii julli faaw mu fexee jiital yéene ju sell, yéene ju sell yoo xam ne lii muy def da koy def Yàlla rek tax mu door caa mën a am tuyaabay ku julli. Alayhi salaatu wasalaam nee na innamal a'malu binniyaat, jëf yépp ci yéene dong la takk. Yéene ci la jëf yi takk. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mas naa wax ne li tàqale nitu Yàlla ak nitu kese ñaar dong la. Nitu Yàlla yi lu ñuy jëf ak lu mën a doon dañ cee yéene ak jaamu Yàlla, ba ci tëdd di nelaw sax. Nitu Yàlla su jaamoo Yàlla di jaamu Yàlla di jaamu Yàlla ba sonn, tëdd gi muy tëdd di nelaw da cee yéene noppalu, noppal aw yaramam, bu jugaatee mën a jaamuwaat Yàlla. Sëriñ bi radiyallaahu anhu dafa wax ne tëdd googu muy tëdd di nelaw nag loolu sax duñ ko ci bind tuyaab, mi ngi mel ni koo xam ne arrêté wul, day continuer di jaamu Yàlla. Daane su dee niti kese yi nag ñoom yéene jooju la ñuy ñàkk. Lu ñuy def buñ doon def lu baax sax tey buñ ca yéene dara, maanaam duñ ca fas dara, dañuy def noonu rek, mën naa am loolu nag mi ngi mel ni kuy nas ak kurus wala ak ay per te fekk te buum nga koy nas, maanaam tëkk ko ba mu dëgër, lu mu ci sotti ci per rek day rocceekuwaat. Bu paree ak buum dong lay am, bu yëkkatee per ya duñ fa taxaw ak buum la fay am. Yéene ji mooy laytaay ja nga xam ne mooy fondement bi dëgëral jëmmi jëf ji. Kon yéene des koo war a xam, lépp looy def lu nekk da nga caa war a yéene, yéene ju sell ngir sa borom mën a nangu jëf ja. Kon ponk bi ñuy njëkk a jàngale ci ponk julli mooy yéene. Rikk waaye képp kuy jugati di julli na nga fesal sa yéene ci sa xol, sa digganteeg sa borom, muy lu mënta ñàkk, ndax su amul ci jëf rek day yàqu julli. Ba ca jiitu mooy kàbbar gi lay dugal ci biir julli gi, kàbbar gi lay dugal ci biir julli gi. Léeg-léeg ñu nekk ci biir jàkke ji di julli, imaam kàbbar bu yàgg nga gis benn waaye boo xam daa yor kurusam di àggale la muy def. Imaam mën naa tarifaatee ba mu jeex sax moom wala muy àggale la mu doon jàng wala dara. Maa nga xëy na farata taxaw na, bu farata xasee taxaw dara baaxul. Li baax mooy farata ji, nañ bàyyi lépp. Su dee fekkee nga yor sa kurus sax mën ngaa teg loola ba pare door a àggale. Imaam bu xasee kàbbar, yow kàbbaral, su fekkee dañ lay jiital yéeneel te kàbbar bokk ci julli ga, fekke faatiha jépp. Waaye am na ñoo xam ne maanaam imaam mën naa tari faatiha ji muy waa jeex sax ñu door a wax allahu akbar, te fekk seen kurus lañ yoroon di sàbbar wala ñaaw luñ doon def, loolu njuumte la. Bokk na ci njuumte yi kàbbar boobu nga njëkk koo def sa imaam, fekkee dañ lay jiite bis boo njëkkee dugg imaam ci julli gi sa julli yàqu na. Kàbbar bu armaal googu di ànd ak yëkkati ñaari loxo, mu bokk ca lañ ca taamu nag lool, mooy yëkkati sa ñaari loxo ba mu tolloo ko xas boo man ki bayka fa tolloo sa ñaari bagg, yëkkate ko ba mu rafet noonu Nga bàyyi ndànk mu wàcc ànd ak allahu akbar. Loolu noonu lañ koy jàngale takbirul ihram, mooy kàbbaru xarmaal gi lay dugal ci biir julli gi. Nga wax allahu akbar, allahu akbar, muy ñaari farata nga xam ne am nga yéene def nga kàbbar bi lay dugal ci biir julli gi. Kàbbar googu nag laa ne su fekkee imaam da ngaa am imaam bu lay jiite, bu ko njëkk a def sa imaam. Ñaar yi moom képp ku ko njëkk a def sa imaam sa julli yàqu na. Njëkk a kàbbar kàbbaru almaar ak njëkk a sëlmal imaam, ñaar yi ku ko def moom sa julli yàqu na. Kon yow mi ñuy jiite fexeel ba bul njëkk a kàbbar sa imaam, loo yàkkamti yàkkamti. Waaye bu nekkee di taaya it, bu sa yow bu fekkee da ngay taaya suuf, boo àggalee bu sëlmal, toogal di ko xaar bu mu sëlmal ba àggal nga door a sëlmal. Boo ko njëkkee sëlmal sa julli day yàqu. Kon yéene mënul ñàkk, kàbbar gi day dugal ci julli gi it mënul ñàkk. Bokk ci farata yi jàng fatihatul kitab, jàng saaru fatiha, ñu koy wax asabhu almadani, loolu ci farata yi la bokk. Saar woo xam ne juróom-ñaari laaya la, koo xam ne Yàlla mayu la nga wattu ko juróom-ñaari fan, bis set mokkalal ab aaya, nga mokkal saar woo xam ne moo gën lépp lu dul moom. Saar bu bari ay ngëneel te bari tiyaaba lool. Su fekkee Yàlla daa dogal nga mokkaloon ko te na nga ko mokkalee desa wér, nga dem di fay keneen wala nga dem ci keneen mu jàngal la nañ koy jàngee, nga fexe koo jàng di ko jàng jàng bu rafet, ndax noonu lañ ko war a jàng. Dañ ko war a jàng di ko xàjjale laaya par laaya, maanaa yi di leer, ndax da yaa ngi diyaale ak sa borom. Masalan alhamdulillahi rabbil alamin, foofu laaya la, am na lu fa yàllay wax, yaa ngi fësal sa cant. Xadis buy jàngale ne saab jaam bu taxawee ci sama kanam, bu ma santee rek man Yàlla ma commencé di bàq, su jàngaatee jeneen laaya man it may gën di bàq, di wane sama màgg, di wane sama njéggal ci moom ba hadis booba jeex. Booy xam loolu, booy jàng loolu da ngay bir. Boo nee arrahmaani rahim, yaa ngi kañ Yàlla di ko woo naan ko yow mi nga xam ne yaay Rahmaan yaay rahim, bi turam yu màgg yooyu. Nga jàll naan maliki yawmi diin, yow mi nga xam ne bis ba nga xam ne kenn amu fa dara ku dul yow, bis boobu yow yaa ko moom. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow dong la ñuy jaamu waaye yow dong ci la ñuy dimbali ko. Nga xam li ngay wax, ihdina sirata al mustaqim, suñu borom Yàlla na nga ñu gindi teg ñu ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi jub xoj xoj, yoon wi nga xam ne ku ci jaar laa yadillu wala yashqa, doo réer te doo texee. Siraat alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin. Soo fekkee yow nekkoo woon di jàng laay saar wii, masalan da nga am imaam te yaa ngi ko doon teewlu bi mu jàng aaya ji, wallahi su daaneelee amin ji sax bu wutul yaa ko ca njëkk. Bu fekkee yaa ngi doon teewlu laaya ji, wallahi laa ne su daaneelee su waxee wala daalin amin kenn du la ko njëkk a wax. Moo xam da koy yaru, moo xam da koy béral, ndax da ngaa xam la mu doon wax ak la mu doon ñaan. Ñaan yu tagg Yàlla kañ Yàlla wëlbatiku di ñaan loo xam ne sëñ bi kum dal ci sagoo say mbir baax. Moo tax julli laaj ak teewul. Fatiha jooju yonent bi alayhi salaam daf ne laa salaata liman lam yaqra fatihatal kitaab, ku ko mënta jàng boo jullee baaxut. Alayhi salaam ko wax, nee na ku jàngul fatiha amoo julli, amoo julli. Jubluwaay bi ci mazhabu imaamu Malik mooy kuy julli yow dong la ñuy wax, kuy julli yow dong. Xëy na boo àndee ak imaam, imaam di béral foofu moom dañ laa sant nga ne xerawlu di diglu li imaam di jàng. Kay dig imaam moo lay yóbbaale jamono jooju, jamono bu mu jànguloo wuñ la moom, loolu mooy li ci mazhabu imaamu Malik. Waaye nag ku ñuy jiite di la jiite di bis dina ñëw nga jiite sa bopp, xanaa di nga am ngànt nga mën a jiite sa bopp léeg-léeg, wala foo doon imaam wala dara, boobaa xanaa di nga jàng fatiha. Moo tax dañ ko war a mën a jàng njàngin woo xam ne araf yi day leer, araf wu nekk na mu tudd ñu di ko wooyee. Fi ni nii ñun ñii ñépp ci biir jàkka ji kenn ku ci nekk am na aw tur, te koo ci doon woo boo xamee aw turam da nga naan ko sëñ diw. Laay yi noonu lañ mel, laay araf wu ci nekk am na aw tur, dañ ko war di wooyee aw turam, bu kenn jox turu jàmbur kaneen, loolu dong la. Ci la saa borom di wuyoo fatiha jooju ngay jàng di ci ñaan Yàlla, loolu daa bokk ci di defar julli gi muy ñetti farata. Naa ci bañ a yàggantu lool, waaye daal dama bëgg daal leeral ne fatiha moom dañ koo war a manin wu wóor, ndax day farat ak séeguma ci aw saar, aw saar moom ak séeguma ci, wala ab laaya ja ci sësal, loolu moom mën naa woyof, loolu woyof la, waaye lii moom day lu diis, day farata joo xam ne bu waxut julli gi day yàqu. Muy ñetti farata: yéene, kàbbaru armal, jàng fatiha. Ba ca dolli mooy taxaw di jàng fatihatul kitab.
Fatiha fi ñu koy jàng ci biiru julli fépp dañu fa war a taxaw. Soo toogoon di ko jàng julli ga day yàqu, ndax da ngaa bàyyi farata bi ànd ak fatiha ji, mooy taxaw di ko jàng, loolu farata la. Bokk ci faratay julli mooy rukkoo. Rukkoo ci farata yi la bokk, ku ko bàyyi wala ku rukkoo yi rukkoo boo xam ne baaxul, sa julli day yàqu. Kon jaaru na ñu rafetal rukkoo yi su fekkee amuñu ngànt ci suñu yaram. Suñ ko amee nag kenn ku nekk na nga ko mënee nga defee ko noonu. Wa ala kulli xaalin 16 laa wax, te li ma lim daa toll ci juróom, donc dese naa lu mat 11. Insha allahu taala suñu Yàlla dellu si waatee ñu gën koo leeral ba lépp mat bu soobee Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.